Façon règle yi nga xamante ni mooy am ëllëg yowmal xiyaam génnul ñaari règle yi di ñëw. Bu njëkk bi moom la ñuy tuddee xisaabu ardin, ñaareel bi ñu koy tuddee xisaabu munaaxasa. Ñu taxaw ci bu njëkk bi muy xisaabu ardin, di règle boo xamante ni règle bu yomb la. Ñan ñoo koy am? Mooy ñu nekkoon fii ci kaw suuf, tegoon seen tànk ci alxuraan ak sunna, doon jëfee santaane alxuraan, waaye tamit doon bàyyi tere alxuraanul karim, ba dee fekk leen ci loolu. Ëllëg ñii de buñ jàkkaarloog suñu boroom subxanahu wa taala, suñu boroom daf leen di régler, waaye nag régler bu yomb lay doon. Moo waral buñ delloo ci saxiixul Buxaari yu, waaye tamit danañ ko fekk ci saxiixul Muslim. Abdullah ibnu Omar radiallahu anhu nee na dégg naa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu nettali ëllëg yowmal xiyaam ci wàllu xisaab bii ñu toll te mooy réglé. Mu ne Yonent bi moo wax ne suñu boroom dana andi jaamam teg ko ci wetam, jaam bi jege ko lool. Suñu boroom commencé di ko laaj ne ko ataarifu zanba kaza, ataarifu zanba kaza, ndax xam nga bàkkaar bi yaa ko defoon ci bis sàngam? Bu ko defee jaam bi ne ko waaw, man de maa ko defoon Yàlla, du ci weddi dara. Waaye suñu boroom mi nga xamante ni boroom yërmande la, ci lay tontoo jaam bi ne ko man mi la suturaaloon ci kaw suuf ba bàkkaar ba nga defoon kenn xamu ko, tey tamit fii ci yowmal xiyaam noonu laa lay suturaalee ba kenn du xam bàkkaar bi, daa di koy jéggal. Te képp koo xamante ne am nga njéggalu suñu borom subhaanahu wa taala, boo jàkkaarloog moom na jàpp ne ko ku texe na, aljanna moom moo koy xaar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku day dañ koy régler bu yomb. Loolu la suñu boroom subhaanahu wa taala di wax ci alquran ne fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, ëllëg jaam bi dañ koy régler ci régler bu yomba yomb. Jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man nuuxisal xisaaba uziba. Xaalat xultu alaysa yaqulu llahu taala fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira? Qaala zalika al ardu. Aïsa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xamante ni suñu borom da koo xisaab, topp ko ay jëfam benn par benn, kooku day perte na, suñu borom dana ko mbugal. Aïsa nee na ma wax yonent bi, xanaa du Yàlla moo wax ne ëllëg dafay régler bu yomb? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Aïsa, aaya bii nga xamante ni suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko wax, loolu mooy jullit bi Yàlla baaxee war ko yóbbu aljanna. Boobu jullit régleem dafay yomb lool, te loolu lañ tuddee ard, mooy wan la say bàkkaar ba nga xam ne yaa ko defoon, suñu boroom jéggal la, du la toppee dara, nga dem dugg aljanna. Waaye ku Yàlla topp benn par benn ci say jëf depuis ba nga mesuré ba nga génne àdduna, ku Yàlla topp rek ci loolu dana ko mbugal ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon règle bu njëkk bi mooy règle bi nga xamante ni du am benn jafe-jafe ci diggante jaam bi ak boroomam. Ñaareelu règle bi règle la boo xamante ni dana métti lool, di xew ci diggante jaam ba nga xamante ni dafa féttéerlu woon, toppoon bànneexi àdduna, weddi woon suñu boroom subhaanahu wa taala, seytaane nax ko ba dee bett ko. Règle bi nag muy règle bu jafe-jafe, yéeféer bi mi ngi ci biir, Waaye jullit bi nga xamante ni it ay bàkkaaram dafa bari woon ba ëpp ay jëfam ju baax, moom it mi ngi ci biir. Seen réglé dana métti, waaye tamit dana yàgg lool. Waaye suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni dara tëwu ko, bu réglé jaam bi nga xamante ni jullit la woon waaye ay bàkkaaram dafa bari woon ba tax ay tuyaabaam néew, ci yërmande suñu boroom subhaanahu wa taala mën na koy jéggal yóbbu ko aljanna. Waaye ci maandoom tamit mën na koy duma ba ay bàkkaaram jeex, mu daal di koy génne ci safara yóbbu ko aljanna. Waaye bu dee yéeféer ba, regleem ëllëg dana métti te tamit ci biir safara fa lay sax. Bu dee naafiq bi it, regleem dana métti te ëllëg ñi gën a métti mbugal tamit ca biir safara ca la ñuy bokk, ñoom naafiq ya, wala iyaazu billaahi. Mbokk yi ñuy déglu, bokk na si ñoo xamante ni seen regle dana métti lool te suñu boroom du leen jéggal, mooy jullit yi nekkoon fii ci kaw suuf doon mooy Yàlla, waaye bu leen Yàlla suturaalee ñoom ñooy xawwi sutura sa nga xamante ni suñu boroom sàngoon na leen ko. Di xadis boo xamante ni mi ngi ci saxiixul Buxaari yu, waaye tamit mi ngi ci saxiixul Muslim. Ñu jëlee ci Salim Ibnu Abdallah, nee na dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kullu ummati muafa illa al mujahirin. Suñu boroom ndeysaan ci yërmandeem, Yonent bi nee na Yàlla ñëpp lay jéggal. Képp ku def bàkkaar rek suñu boroom mën na lay jéggal, waaye nag ba mu des ña nga xamante ne buñ defee bàkkaar kenn xamul bàkkaar ba, dañuy xëy di ko nettali. Njaaloo na ci guddi ga, bi mu xëyee kenn xamu ko, waaye mu dem ci ay xaritam di nettali bàkkaar ba. Naan na sàngara, kenn xamu ko, bi mu xëyee mi ngi koy nettali. Sàcc na xaalisu jaamur, raw na, bi mu xëyee mi ngi koy nettali. Yonent bi nee na kii moom ëllëg yomal xiyaam suñu borom du ko jéggal mukk, te regleem dana metti lool ci moom. Waaye wa inna min al mujahara an yacmala rajulu bi leyli amalan summa yusbixu waxad satarahu allahu alayhi fa yaqulu ya fulaan amiltul baarixata kaza wa kaza. Noonu la xadis bi tëddee. Ñu gis ne kon bàkkaar ñaaw na, rafetut, waaye li ko gën a ñaaw mooy ki def bàkkaar ba pare xëy di nettali bàkkaaram te fekk suñu boroom sàngoon na ko sutura. Kon mbokk yi ñuy déglu, xisaab mi ngi noonu di ñaari façon. Bu njëkk bi mooy ñi nga xamante ni ay jullit lañu woon, doon ñu baax, seen xisaab mën na bañ a jafe, suñu boroom subxanahu wa taala da koy yombal, jéggal leen, yóbbu leen aljanna, yal nañu ci Yàlla boole. Ñaareel bi mooy ñi nga xamante ni seen xisaab dafay métti lool, dana yàgg, suñu boroom da leen topp benn par benn ci jëf yañ daan def, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Ñooñu mooy ña nga xamante ni ñoo doon yéeféer ya ak naafiq ya ak jullit yi nga xamante ni seen jëf ju bon dafa ëppoon seen jëf ju baax, yal nañu ci Yàlla musal. Dañuy teg fii suñu baaraam ba bind bii di ñëw ñu continuer ki yéen xew-xewu yowmal xiyaam. Fa ma kaana min fadlin fa min Allah, wa ma kaana min naqsin aw zalalin aw sahwin aw nisyaanin fa minni wa min saytaan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.